Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Kawteef bu ñu ko artuwul mën naa am ca Cees kay benn dëkk ñaari gaar. Soxna Aïda Diallo ak i taalibeem ñoo fay waajal aw cant gu rëy rëy ca Place de France ci aser gii ñu dëgmal, maanaam samedi gii ñu dëgmal ci lañ ko fas yéene def. Waajtaayug màggal gi ci la soxna Aïda Diallo nekk ak i taalibeem, waaye ñenn ca daayira murid ya fare foofu la ca Cees ak Baye Fall ñoo lànk kandaare ne soxna Aïda Diallo du fi defee boobu lépp manifestation, du fi amal benn yoon cant goo xam ne daf koy def ci turu murid. Te xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké dafa wax kàddu gu ñëpp dégg, maanaam ci gàttal soxna Aïda Diallo dañu koo sànni ci poubelle yi ndaxte jëfiwul ndigal gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi sant. Loolee mu ko sant mu lànk ne jëfu ko, tax na Sëriñ Mountakha Mbacké jël ko ne ko kii bokkatul ci yoon wi, génne naa ko ci yoon bi. Te tamit nag képp koo xam ne da ngay topp ndigalal sëriñ bi aka bàyyi ay tereem, da nga bàyyi soxna Aïda Diallo. Loolee mooy li waral ñoom Baye Fall yi fas yéene nañoo takku ba dëgër sëkk ci fas yéene jàkkaarloog soxna Aïda ak i taalibeem. Nee na leen bis bu ngeen duggee Cees kaay naan da ngeen fi def seenu cant ak la ca aju, boobaa di ngeen xam ne ba si góor a koy bay. Loolee mooy li waral moom soxna Aïda Diallo nag demandé na autorisation ngir mën a def boobu lépp cant, waaye Baye Fall ci seen bopp ak yenn ci daayira murid ya fare Thiès ñoom itam demandé nañu, déposé nañu demande d'autorisation ngir amal seeni manifestation ci bisu aser boobule ngir mën a gàntal cant googu nga xam ne soxna Aïda daf koy amal ci turu murid. Ñoom nag liñ jot a àddu moom moo di ne mouridisme gi kenn du ko yàq, kenn du ko saltel te kenn du ko taqal. Kenn ku ci nekk itam sëñ ngaa doxi say soxla, sëñ ngaa def lu la neex, waaye bul yàqal ñenn ñi ci seen gëm-gëm. Gëm-gëm dafa foo ba tax na lépp lu muy def na ko def personnellement, waaye bu mu ko def ci turu murid gi. Loolee mooy li waral Baye Fall yi jatu ne soccet ne ko bis boo agsee biir Thiès kaay di nga xam ne ba si góor a koy bay, te su boobaa nag doom dana neex ndayam. Doom ji neex ndayam jamono jile moo di Moustapha Dramé, le grand marabout Moustapha Dramé. Jëf na jëf ju rëy, mënees na koo tuddee ab challenge. Moom di Moustapha Dramé, gannaaw bi nga xamee ne ñëpp ko xam ci Sénégal ci mbirum sëriñ gi nga xam ne ci lay yëngatu, Moustapha jëf na jëf ju rëy. Ñaari soxna la takkandoo ci benn jàkka ci même waxtu, waxtu woo xam ne lépp ci lañ ko daal di takkandoowee. Kenn ka ma nga Canada, ki ci des mu ngi fii ci Sénégal di dund, ab basketteuse la. Moom di Moustapha Dramé ja daal dinay jëf-jëf joo xam ne marabu yëpp boo moytuwul danañ ko def ab challenge di ko ci toppandoo. Moustapha Dramé nag ngir respecté ay gi nga xam ne moom la war a jox ñaari soxnaam yooyu, muy ka ca Canada ak fii ci Sénégal. Bu defee fii ci Sénégal li ndumeelam ba noppi, dafay daal di jawali ca Canada ngir jox kooku le aw ayam. Loolee la gaa yi bind jamono jile, tax nañu bari di ko souhaité nan ko heure ménage. Serigne Moustapha Dramé mi nga xam ne moom la ñuy woowee yàllaay kase, jëfati na jëf jure yi ca na mu ko baaxoo defee. Moom Moustapha Dramé, ñaar ñi ñu gis ci mbedd mi ñuy dóorante ay coups yu rëy, moom moo di Zarko ak Boucher Ketchup. Ñaari mbër yi dañ leen fekk ci mbedd mi, ña ngay xeex ak bëre ñoom ñaar. Daanaka ab combat la ñu jot a tëgg ci mbedd mi, ñu leen di filmer ñuy dóorante, am ñuy dox ci seen diggante ñoom ñaari mbër yi le mel ni seen yaram dafa xasan. Ñu bëgg tëgg ab combat boo xam ne ci daar daar la ñu koy tëgg, te kenn ci ñoom ñaar takku ci ngemb. Mbër yu sañ sa ba jekk ba noppi di dóorante ci mbedd mi, moom la ñu gis ci Zarko ak Boucher Ketchup mi nga xam ne ñépp ko xam ci Sénégal ci mbirum snap ak la ca aju. Législatif yi ñu jëm ca Kaolack, boo moytuwul Macky Sall dafay nërmeelu na mu ko defe woon ci élection locale yi ñu génn. Moom di Macky Sall dafa zappé kii di Ousmane Noël Dieng, gaynde Kaolack gi nga xam ne waa askanam yi nga xam ne ñoom lay àndal. Moom Ousmane Noël Dieng ñëpp a takku daal di taxawal, xamal ne Ousmane Noël Dieng, Macky Sall ni mu koy zappé mooy li waral Kaolack dootu fi amati dara, ndaxte Ousmane Noël Dieng ñëpp ko xam ci taxawaayam foofu la ci Kaolack, muy néew di doole ñi nga xam ne dañoo feebar. Lépp loo xam ne mën na ko mu ngi koy def ci Kaolack. Mu ngi dugg ci biir kër yi di nemmeeku doomi aadama yi, mu ngi nemmeeku kilifa yi. Ousmane Noël Dieng ñëpp la amal jàmm foofu ci Kaolack, ba tax na président Macky Sall bu ko doon choisir teg ko ci liste bi, kon nag tey ji la dana fa dégg wiiw. Waaye nag comme da koo zappé, def na ko benn yoon mu jàll, defaat na ko ñaareel bi yoon, na ko leer nañ lu mu ca góobe na ko ca gar. Moom Ousmane Noël Dieng jamono jile nag, ginnaaw bi nga xam ne président daf koo zappé ci li nga xam ne moo jëm ci législatif yi ñu dëgmal, tax na aw askanam ñi koy jàppal tànk moom Ousmane Noël Dieng, gaynde Kaolack gi, moom mi nga xam ne dafay ànd ak Diène Farba Sarr, ñu ngi taxaw fas yéene wane seen bopp di wax président Macky Sall njuum te mun taweesu jëf ji nga jëf, te jëf ji nga jëf waroon nga ko xoolaat. Ki jëf lu rëy am lu rëy ba ñu koy teeru teeru bu rëy, moom moo di Serigne Mahi Niass, xalifa Baye Niass fii ci kaw suuf. Moom di Serigne Mahi Niass dafa daal di dem ca Darfour, cooloo xam ne Union africaine, waa ONU, kenn ku ci nekk jéem nga ca la nga mën, dafa daal di cay tële te mënuñu koo fay. Moom Cheikh Mahi Niass moo dem bu foofule daal di koy régler. Léegi nag lépp jeex na, fay na ay wa fa nekkoon, tuur fa ndox mu sedd guy, ñibbisiwaat fii ci Sénégal. Tax na waa Sénégal gi yëpp ànd ak fier seen jëmm ju sell ju màgg ji nga xam ne moo dem ba bitim réew jëf fa jëf ju rëy. Moo tax bi mu ñibbisee tey jile la ñu ko teeru aéroport Léopold Sédar Senghor ba nekk ca Yoff. Moom xalifa bi Cheikh Mahi Niass jëfam ju rëy joojule tax na Sénégal gi yëpp génn di ko teeru, def ko seenub héros, naan ko jërëjëf Niass, bàyyi la solution, li nga jëf rëy, jaar nga ci tànki Baye Niass gi nga xam ne nii rek la ko daan doxalee, génn bitim réew daan jubale ay doomi aadama, génn bitim réew daan yóbbu l'islam foofule, fépp foo xam ne l'islam waroon na faa dugg, Baye Niass moo ko fa dugal ci biir Afrique, rawatina feneen ci bitim réew. Moo tax Cheikh Mahi Niass jaar na ci tànk yooyu le. Moom di Cheikh Mahi Niass, jëfam ju rëy tax na Sénégal gi yëpp àndandoo naan ko jërëjëf Niass, yàgg fi lool te nga wér. Mara Niass mu Serigne Saliou génn na addu ci li nga xam ne mooy coow li ko topp jamono jile ci diggam ak Jabba Sora. Jabba Sora mi ñëpp jàpp ne ab ngóor jigéen la. Mara Niass lànk ne nee na du góor jigéen, dafa am na ko suñu borom bindee noo xam ne ñi xamul ñoo xamul, waaye ñi xamul moom dañuy mbaw mel ni ay dawkat. Moom mi nga xam ne moom moo di Mara Niass nee na Jabba Sira ku ko xam dëggantaan xam ne suñu borom moo ko teg aw na tom boo xam ne natt googu la dem na ba yóbbee ko tawat ku nekk ci moom, te nit ñi xamuñu loolu le. Nit nag da nga koy xool rek te xamoo la ca moom, kon nag boo ko xamul bàyyi ko mu jàll. Loolee mooy li gën nga yàq deru doomi aadama. Am na ci loo xam ne deesu ko gàll ci ndoddul doomi aadama di yàq aw deram ak la ca aju. Moom it di Mara Niass, ñu bari jàppoon ne moom Mara Niass dafay jéem a jàppal tànk ngóor jigéen ñi fii ci Sénégal. Loolee dara ci amul. Moom Mara Niass nee na man doomu kilifa laa, te itam Serigne Saliou mooma lépp loo xam ne dafay xeex ak ngóor jigéen dama ciy teg sama tànk bokk ca ña koy xeex, waaye duma fi indi loo xam ne dafay dëgëral ngóor jigéen ak di leen may doole fii ci Sénégal. Loolee duma ko mës a def, te itam duma mës a ànd ak ñi koy def. Ma ànd ak yéen ñu dem ci YouTube ba fekk ca clip bu Mbathio ma nga xam ne dugal na ko démb ca 18 heures, muy fattal foofu, nañu fatt foofu ànd ak moom. Moom Mbathio Ndiaye ci biir texam ma nga cay wax lu doy waar, maanaam ci gàttal dafa mel ni kuy wax ak i noonam, dafa mel ni kuy wax ak ñi nga xam ne dañoo taxaw ci kanamam di leen xamal ni leen man faalewuma leen, maa ngi def li may def, maa ngi aju fa ma jëm, maa ngi ci sama yoon. Xaj buy mbaw du ma yàqal sama dem, muus muy ngeewit sama yoon nekkul ci moom. Li ma yëg ak li ma xam moom moo di maa ngi dund sama dund, te sama dund gi dinaa ko fas yéene jaarale ciw yoon. Képp kuy noon na nga toog te xam ne lépp dafay jeex fii ci kaw suuf. Ki jeexal politique moom moo di Moustapha Cissé Lo, jàmbaari Macky Sall ji léegi quitté na seen politique bi. Ki àddu ci li ni mel moom moo di doomam, moom Moustapha Cissé Lo, ginnaaw ba ñu koy waxal ci tawat goo xam ne moo ko tëra. Doom ji nee na sama papa jamono jile wér na kéng, nee na cocc, yaram bi dellusiwaat, waaye leen naal danaa leen ko xamal fii ak jamono yuy néew dana toog jàkkaarloog presse bi, maanaam presse sénégalaise bi, xamal leen ni leen politique dootuma ci àddu, tekki naa ci sama ndombal tànk. Man Moustapha Cissé Lo maa ko waxoon te dama koy def, nee naa politique duma ko ñiit ba ñu ma ci ba ñuy génn sama loxo di ma ngàdd naan ma jugal, loolee du ci mës a am. Man Moustapha Cissé Lo li ma waroon def ci politique yëpp def naa ko, ba tax na nag moom Moustapha Cissé Lo dafay génn ci politique gi, daal di ciy génn ba set ca wecc, maanaam dootu ca àddu te dootul toogit fa ñu koy àddu. La ca des kay moom mooy dafay liggéeyal am réewam ci beneen côté boo xam ne fa la ko réewam soxla. Nii rekk la ma dénk leen ñaari baat yu gàtt te am solo, mooy farlu ak foogu. Li ci des nag suñu borom moo ko yar. Yal na Yàlla sàmm ñu te aar ñu. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Culture baa ngi jooy, may leen ko nopp. Ñaata artistes ñoo fi nekk ay homme de culture di bëggal seeni askan ba xëy ndog dal leen, ñu feebar baa ñu perte fi ñuy dëkk, baa ñoom ay jafe-jafe yu bari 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 bari, ba xëy sax dee, seen njaboot tas. Mais loolu nan la ñuy def ba loolu mu jóge fi? Il faut, est-ce que waruñu changer ay paradigme? Xale yi nga xam dañu nekk homme de bëgg nekk ay homme de culture, nan la ñuy fexe ba nga xam loolu waru leen dal? La culture, elle est transversale. Comme l'autre le disait, la culture est le visage et l'âme d'un pays, car elle reflète la pensée et la façon d'agir des personnes qui l'habitent. Donc culture dafa transversale. Nan la ñuy fexe ba nga xam ne suñu fait de société yi, nan la ñu mën a fexe ba delluwaat suñu ñun, xam ñooy ñan, xam suñuy repère, xam ñun sénégalais ñan ñan. Xale bi sénégalais bi nga xam ni dafa amoon kersa, dafa amoon jom, dafa amoon fulla, dafa amoon fayda, te loolu yëpp c'est dans le plan culturel. Donc dinañ ko andi incha Allah chaque mardi, andi seeg sama frère Bamba Feeling Dakar, Mor waa Pirate di cëppal. Jaajëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.